Ma jóg man ta fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ku xam Yàlla gëm Yonent, liggéeyal Sëriñ Tuuba.
فقلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Mbokk yi tedd yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala boole ñu jéggal. Ñu ngi nuyu mboolem waa université Serigne Abdoulahi Diop Bichri, tey jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Abdoulahi Diop Bichri raahullah wa ataala baqaahu. Naka noonu ñuy siyaare sunu jëriñ Serigne Jili Abdou Qadir Fall te di ko tuubal, di siyaare baax sunu jëriñ Serigne Mor Dieng, di ko ñaanal tawféexi Serigne Touba, di siyaare baax sunu yaay soxna Mari Seen ak mboolem soxna yépp ak mboolem jamaa bi yépp. Ñoo ngi leen di siyaar, di leen ñaanal tawféexi Serigne Touba, delluwaat di leen tuubal, di leen jéggalu ci gëj a àddu ci daara ji, waaye gëj cee amal émission. Tey ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission jaar-jaari Xaadim Rasul, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Basiiru Ñang nangu ndigal.
باب المصيبات كانوا إذا
Mbokk yi tedd yi, mu ngi mel ne ñu ngi yemoon ci diggante bi nga xamante ne bii Sëriñ Mor Mbàkke Anta Sali wuy ji na borom subhaanahu wa taala, ak taxawin wi nga xam ne ci la sëriñ bi taxawee, di taxawin wu rëy ak la ca xew. Mu mel ne it nettali nan taxawin wi mu taxawee ci bi Sëriñ Mor Mbàkke Anta Sali di dund, mu wesar ay téere ba Sëriñ Mor di ko jàngale ci daaraam, ba jot koo jàngal ñaar ci ay doomam, muy Sëriñ Cheikh Coro ak Sëriñ Afiya Mbàkke. Muy def ay wesar, mu di ko jël di ko woyaat, lu ci mel ne Mawaahibul Quddus wa Jasbatu Sixaar wa Jawhara Nafis ak yeneen ak yeneen. Mu mel ne leeral nan bi ko Sëriñ Mor bàyyeelee daara ji, taxawin wi ci sëñ bi taxaw ba ndigal bàyyee ko ci alayhi salaatu wasalaam, ne ko: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars. Muy donga yi nanu bàyyi bind yi ni téwéri tey pratique yi, yaral njaboot gi ci yitte ju kawe. Mu mel ne mbokk yi, bi sëñ bi defee discours daal di xutba donga yi, la ca xew leeraloon nan ko. Na mbir ma demee woon mooy donga yi ñu ci baree bari kun mën a yóbbu ñi dem dem nan, kun mën a yóbbu yóbbu la, ñi nga xam ne toog nan toog nan, kun mën a tee tee la. Na mbir ma mujjee mooy la ëpp ca donga yi daal di yeeweeku, daal di dem. Kon sëriñ bi it jàpp njàmbaram ginnaaw ba mu discours tàbbi ci biirum néegam jàpp njàmbaram. Loola mu mel ne leeraloon nan ko. Leeral na nit may yi ko sun borom subhaanahu wa taala may, ba ne ko tudd ko, ba ne ko wool jaam ñi ne leen kat wéeruwaay nga, muccuwaay nga, buntub làquwaay nga ci kaw suuf.
Amatoo duraa làqatu ci benn côté. Ko waral mooy jox naa la xikkam yi, jox naa la leer yi, kàttanal naa la, jox naa la wilaaya yi gën a rëy ci wilaaya yi may jox samay wàlli wala samay gaay. Léegi nag may yii ma la may tudd ko, sëñ bi daal ne amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaasun wa ximman wa mafsaun, fa man araada al xayra fi kilta daarayni falyalus bihi. Mu dellu wax may yi ko sun borom may, ñu leeral ko lu ci mel ne nasaa man yafxalu ma yatal ulum wa yumna aaliya bi kawni al alim afistu maasina an iddafatiri fala takunu an xidmati bi fatiri axtaaniya al muxti bi jaahi al Mustafa salla alayhi bisalaamin istafa barakatal qur'ani wal hulum wa xaada yumnaa ila taalimi ila tawaalifi yaquudu llahu asraara la ilaha illa allah nasaa li wa laysa minni yansihu wa innani bihi imman wa mafsahu. Mel na may yi ko suñ borom may, ñi dellu leeral sëñ bi li mu wax ne ku ànd ak man daal di mucc, loola leeraloon nañ ko. Leeral it doxalin wi nga xam ne sëñ bi doxal na ko diggante ay dongaam. Léegi nag fi ñu jëm fi mu toll nii mooy donga yi nga xam ne si wuyu si woon na sëñ bi ba sëñ bi bàyyeekoo ak ñoom ci aalu tadris jëm ci aalu tarbiya ak tarqiya, nan la àndee woon ak donga yi ak yan kuréel ñoo ko doon gàllankoor ak donga yi naka lañ doon dundee boobu la situation. Mel ne mbokk yi, dundin wi donga yi daan dund ci wuyu si gin wuyu si seen sëriñ nekkoon na dundin wu metti, lu ci mel ne yoonu dëgg ni mi sosoo, ni ko waykat ba waxee woon ne buy jóg day nekk lu ndaw, mën nañ leen a fitnaal, mën nañ leen a teg coono yu ne, waaye nan xam ne dëggay sax ba ilaa yawmi diin. Wa huwa dawlatul baatilu saa wa dawlatul xaqi alxaqu saabitun wa amal baatilu wa in ala fasaaxiqun wa saafilun. Mu mel ne donga yi ginnaaw bi seenu sëriñ amee ak dogu gu rëy ak njàmbaar, mu mel ne noonoon nañ ko ci côté yu ne, muy way fujjaari ak ñi nga xam ne ñooy way abraari, muy ñi nga xam ne ñooy di buuri àdduna yi, noonoo nañ ko ndax lu tax muy ñàkk gim leen ñàkk a wuyu si ba noppi gedd seeni alal ak seeni dëkkaale ak seeni poñet, ba noppi nag mujj na mbir mi mel ne lu demee ne sëñ bi da leen a mujj gañe ci wàllum àdduna donte soxlawu ko, ndax dan daan woo seeni dag ñi di leen wuyu si, ñiy woo seeni nit ñi di leen wuyu si, waaye dem nañ ba léegi nit ñëpp ak mbooloo mépp fàq nañ wut si Ahmadou Bamba, fu waay fu ne waay jóge na fa fees si taxaw buntu këram fees fa dell. Seenu mbañeel commencé feeñ ci wàllu woowu, mu ne way abraar yi seeni taalibe ak seeni dongo commencé nanoo fàq, commencé ñëw ci sëñ bi tàmm ko, taxaw ci buntu këram fees ko dell. Mu mel ne mbañeel feeñ na ci ñaar yooyu. Sëñ bi am ak dogu jël mbiram jooyal ko jëmale ko ci alxuraan, ginnaaw dogu gën ko mas a xamee ba tey ci ayab suñu borom subhaanahu wa taala mi wax ne wa ufawidu amriya ila allah inna allaha basirun bil ibad wallahu ya'lamul mufsida min al muslih. Muy li mbooloo mi bari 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 bari, sama mbir dama koy jël jooyal ko ci jëmale ko ci suñu borom subhaanahu wa taala, te duma ko jëmale ci mbindeef yi. Te it mbooloo mi li ñuy bari bari, ki ciy yàq yàlla xam na, ki ciy defar yàlla xam na. Foofu laa taxee man Ahmadou Bamba. Mu mel ne donga yi it dogo gi nga xam ne si moom la seen sëriñ amoon moom lañ am, ndax Cheikh Ahmadou Lamine Diop moom Cheikh Ahmadou Diop Dagana dafa nettali ci Irwaaw Nadim wa amma talaamisatu fa hum aqwa wa axsamu yuqaatiluuna annaasa Fi kulli madxalin wa maxrajin. Mu ne ñi nga xam ne si ñoo di dongay sëñ bi, dogu gi seen sëriñ amoon moom lañ am. Nga xam ne daan nañ xeex ak nit ñi ci bépp dugguwaay ak bépp génnuwaay ngir seenub sëriñ. Nga xam ne am na ak kuréel gu ñuy tuddee al maji suub, nga xam ne ñooñu mën nañ leen a wax xeeti daanu kat, waaye baatu maji suuf dëgg, maji suuf dëgg mën nañ koo gën a yaatal ba leeral ko, waaye xam naa jataay bi da ci dut da ko dul mate, waaye xam naa des na ci dikkaat. Waaye mu wax ne tara almajaasiba minhum yatlahu waahidun minhum ala rasi sajarati fa yasqutu bi ummi raxsi wala yuazziru saalika fiihi wa waahidun yadxulu fi naar wa yaxruju wala yaxtarifu. Mu ne ñi nga xam ne ñoom lañuy tuddee almajisuub ci ñoom di yéeg ci kaw garab ba ca kaw, ñiy juutal seen bopp yi di daanu te du def jeexit ci ñoom, loo xam ne ab blessé lu mel ne ab blessé lu ko nuru ci ñoom duñ ko ca gis. Ñenn ñi ci ñoom majisuub bi ba tey di jël seen bopp di ko dugal ci safara si, dugg ci biir safara si ba jamono jum leen soobe ñi génn te duñ lakk. Mu mel ne ñu continuer di woy di woyantu nag xasaay di sëñ bi ci penc nit ñi ak ci seeni daara ak ci seeni jàng. Moom la Cheikh Mouhamadul Amin Diop, moom Cheikh Ahmadou Diop di nettali ne wa yataqanawna bil qasaidi andiyaati nnaas wa madarisihim. Dañ koy woyantu coo penc yi, di ko woyantu coo ci seeni daara, waaye it buñ daan def loolu fa yuqaatiluunahum wala yuasiru azafihim. Nit ñi di xeex ak ñoom, ku xeex ak ñoom ñi xeex ak yow. Mu ne gaa yooyu nga xam ne ñoo toppoon Sëñ Tuubaa, wa xadd duribu wa kutifu wa uqisa minhum wa uqisa minhum amwaalahum wa uxrijoo min diyaarihim. Loolu lépp def nañ leen ko, dóor nañ leen, yeew nañ leen, jéem nañ leen a tàqale seeni mbokk, jéem nañ leen a tasaare, mënuñu ko, jël nañ seeni alal, génn nañ leen seeni dëkk. Loolu lépp luñ ci jublu, kullu saalika fi sabili tabdiidihim wa tasbiiti, tasaare leen ak seen mbooloo, waaye tas jéem leen a tasaare ak li nga xam ne moo di seenub sëriñ. Waaye loolu lépp buñ ko defee mooy dañuy dolli dongay courage, dañuy dolli dongay jom, dañuy mel ne dañuy gën a jaajuwaat. Mu mel ne saa yoo leen loree da nga leen di gën di dolli doole. Bi mu demee ba ci biir, sëñ bi da ciy dugal lu doy waar, ndax dana leen almawtu fi xaqikum xalilan, ndax sax yéen donga yi yoon wii ngeen di défendre yoon la woo xam ne ku koy défendre ku ne da nga daj coono, da nga daj mettit, da nga daj tartar, da nga daj béccingal, da nga daj lu ne, dana la jéem a bon xataal, dana la jéem a néewal doole. Waaye na leen leer na dee lu gën moo war a gën a tuuti ci seeni mbir. Na ngeen xam ne bu leen tëraloon di leen rendi moo war a gën a tuuti ci seeni mbir, ndax da ngeen a xës a engagé wu, da ngeen a xës a dogu muy yooni jëm ci suñu Borom subhaanahu wa taala. Gàllankoor yi bari lool, sëñ bi ne leen xam leen na nag dee moo war a gën a li ngeen di séentu ci seeni mbir, dee ci gën a tuuti. Waaye bi leen sëñ bi daan waar loolu, nan lañuy def? Yokkuwaat, jàjjuwaat, gën a yokk pëstéef. Soo leen loree ñi mel ne danoo gën a renforcé wu. Kon dongay taxawin wii leen taxawe woon ci seen diggante ak seenu sëriñ muy Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu, ci taxawin bu rëy, ci njàmbaar, ci pëstéef. Mbokk yi, nanu dellu ginnaaw ci Ababacar Thierga Ndiaye, Sëriñ Aliou Diouf Lambaye, Sëriñ Mor Mané Mbaye, ci woo gi leen woon ca pencum Lambaye ak taxawin yin ci taxawee, pëstéef gin ci taxaw, nga xam ne duñ leen tàggale mukk ak seenu sëriñ. Ñu amoon dogu gu rëy ci seen sëriñ. Toujours soo leen loree ñiy gën di yokk, di gën di renforcer wu, di gën di gëm seenu sëriñ. Mu mel ne mbokk yi loolu ndimbalul suñu borom subhaanahu wa taala dëgg feeñ ci ak seen njàmbaaru sëriñ ak seenu dogu. Loola bu daan am, Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu Génn jàkkaarloog ñi nga xam ne si ñoo di donga yi, fas yéene leen a waar. Mbokk yi, nan la waar googu daan doxe ci diggante xoli donga yi, nan la ci daan dugg? Mu mel ne dañuy mus su leen sëñ bi waare, day mel ne dañuy mus ndox mu neex mi nga xam ne si moom leen sëñ bi di waar. Bu leen sëñ bi waaree ba dem, dañuy kontaan, nekkaat 100%, ñii di cëppi cëppi, ñi ni wax ci ay maji suuf ci ñoom commencé daanu jël, ñi nga xam ne si it ñoom la sëñ bi di waar, ñi commencé fecc, commencé taxaw, commencé delluwaat 100%, nga xam ne seenu ngëm day gën a dëgër. Sëñ bi daal leen waar ci dimension yi kawe, daan leen royloo ñi nga xam ne si ñoo di sahabatu rasul. Nga xam ne keroog bi sëñ bi taxawee di def discours jàkkaarloog ñoom, daf leen a wax ne leen: lil fuqaraa al muhajirin allazina uxruju min diyaarihim wa amwalihim yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasuluhu ulaika humu saadiquun. Daa ne leen na seen xel dem ci saxaaba yi, na seen dem ci ñi nga xam ne si ñoo di muhaajiriin yi, ñi nga xam ne génn nañ seeni kër, génn jël nañ seeni alal, dàq nañ leen seen dëkk, ñu génn fa. Loolu lépp lu leen ko jaral muy sàkku ngëneel ak ngërëm lu bàyyee ko ci suñu borom subhaanahu wa taala. Ñooñu daal ñooy dimbali suñu borom subhaanahu wa taala akub yonenteem, te gaa yooyu nag ñooy gaa yu dëgg ya, ku roy ci ñoom ak képp ku roy ci ñoom ñooy dëgg-dëgg gaa yu dëgg ya daal ci ñoom. Mu mel ne saxaaba yi ñooy gaa yi nga xam ne ñooy ñu dëggu ñi, ndax matale nañ kóllëre gi nga xam ne si moom lañ si ñeen teg suñu borom subhaanahu wa taala muy taxawal toolam. Rey nañ ñenn ci ñoom, jàpp nañ ñenn ci ñoom, dàq nañ leen seenub dëkk, nangu nañ seeni alal, ñi nangu koo perte. Sëñ bi ñu leen xool leen ci ñooñu. Cheikh Ababacar Thiergane, Serigne Mor Mané, Serigne Aliou Diouf Lambaye, ñi lee ko daane. Keroog dañ leen a woowoon ca pencum Lambaay, naa leen danaa leen tàggaleeg ay laxasaay. Keroog da leen a boole sor ci wul mbër, ñi kenn kennoo farba jàngee darmal, muy bocc ay gobor di feeñal damm, di boole dóor ak yeew, amul far jàmm. Tanaa ba leen Seex Bamba baama rendi, murit yi yépp ma nga naan ba màndi. Murit yi naa ko Bamba nas na ruuyi, yow ma alastu, yow faral tey nooy. Sëriñ Mamor Maane ko tontu booba, ne ko dangay kàcc, dañuy dem Tuubaa folli la tey, tekki sa ndombal tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. Mbokk yi, xoolal googu dogu. Aliou Diouf Lambaye bi mu génnee, bi mu jébbaloo ci sëñ bi, jarbaatam teñ toñoor dañoo génne waajuram néeg bi taal ko, ne ko ginnaaw daa wuy ji sëñ Bamba, ne ko dayam génne na néeg, génne na ko néeg ba, taal na néeg ba. Waaye teewul leen lépp seen ngëm-ngëm mbokk yi jaral leen ko, seen pas-pas mbokk yi jaral leen ko. Mu mel ne li ci jàng mbokk yi mooy pas-pas dafa yemut ak lenn. Nit dangay sàmm sa pas-pas, bul tooñ kenn, bul dugg ci dara, waaye ku laal sa pas-pas na la laal. Ndax boo xoolee mboolem saxaaba yi, am na ci ñu jàkkaarloog seen waajur xeex, am na ci ñu jàkkaarloog seen mbokk xeex, am na ci ñu jàkkaarloog seen xarit xeex. Ba am na ko waxoon ni sax sama baaykat bu ko kenn rey ci yéen, ndax képp ku ko rey ci yéen ginnaaw yaafura te doo war a xeex, ku ko rey ci yéen buñ jàkkaarloo mbañeel dana feeñ ci man sama diggante yow. Léegi nag li ma bëgg da ngeen di bàyyi ma rey ko, su ko defee ma xam ne man maa ko rey. Loola dëgg pas-pas wane ko. Mu mel ne mbokk yi loola bu daan am, sëñ bi dalal seen xel ne leen yow ma nadduhu kullu unaasin bi imaamihim. Xanaa xamoo leen ne sax ëllëg yamal xiyaam kenn ku ci nekk, mbooloo mu ci nekk, Yàlla dana ko àtte ci njiitam. Loola boroom xam-xam yi, ulama tafsir yi wax ci wax ju bari, ñii ne ci yónante yi la, ñii ne ci boroom xam-xam yi la, et cetera et cetera. Kon loolu la sëñ bi doxalee digganteem ak ay dongaam. Donga yi am pastéef, am njàmbaar, am ak dogu, kenn du leen taqale seen sëriñ, jéem nañ lu ne mënuñu ko. Kon pas-pas bii la donga yi amoon. Kon defe naa bu nu ñëwaatee fi ni taxaw leeral mooy ginnaaw donga yi am nañ pas-pas bii ba sëñ bi jógeek ñoom ci aalu tadris jëm ci aalu tarbiya, taxawin wii leen taxawee. Mu mel ne sëñ bi ñaari kuréel moom it gàllankoor nañ ko ci diggante Mbàkke ak Daaru Salaam ak Touba ak Mbàkke Baari Jolof ba dem demee ci géej gi, muy way fujjaar ak way abraar, muy doomi soxna yi ak ñi nga xam ne ñoo di buur yi, ndax sëñ bi jekku na leen ci lépp.
Ndax sëñ bi jamono jooju ku ko xamul dégg nga ko. Sëñ bi bi mu ne cëpp Mbàkke Baari Jolof dañ ne ko say rumeur dégg nañ ko. Ndax fu mu mas a dem, fu mu mas a taxaw, donga yi yëpp doomi soxna yi seen donga yi fàq ñu wut ci sëñ bi, ñi daggi buur yi fàq ñu wut ci sëñ bi. Kon Yàlla defaloon na ko tawfeex yoo xam ne ku ko dégg wuy si ko. Kon foofu la ñuy taxawee. Bu nu ñëwee ñi leeral nag sëriñ bi ñi mu wax ne moom la ñu tànnee ab sëriñ, ak yoon yi nga xam ne mën nga cee jaar ba mucc, ak yan sëriñ lan war a tànn ak ñan lan fi war a bàyyi. Loolu mel ne mbokki daan dem ci Masaalikul Jinaan xool yër ndax da koy laaj, duggaat ci yeneen xasida yi xool yër ndax da koy laaj. Seen mbokk Basiiru Ñang nangu ndigal fii ci Touba di siyaare mboolem soppee Sëriñ Ablaye Diop Bichri yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
دون دواء وإنكار المقامات. أين قد ساد.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.